Ah mbokk yi, dal leen ak jàmm ci dibiterie Gauche Droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh. Waaw, dibiterie Gauche Droite di numéro 1 ci wàllum dibiterie. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg laqulu yàpp bu nooy nepp, neex te set lool, teg ci jar lool, daw sil gaaw ñëw seet si waa dibiterie Gauche Droite. Dibiterie Gauche Droite dañuy def livraison à domicile. Bu la neexee sa kër ngay toog commandé, ñu daal di la koy indi. Ku ñu bëgg a jot, mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44. Dibiterie Gauche Droite, adresse Tivaouane Peulh, cité Apix, le meilleur choix.
Arbitre bi sifflé na diggante Pokola.
Mbokk yi, ñu ngi leen di ñoom ñaar.
Pokola Junior.
Pokola ak Soldar.
Pokola Junior ak Soldat.
Pokola arrière na.
Pokola Junior ak Soldat.
Pokola ak Soldar.
Pokola face à Soldat. Ndeysaan. Deuxième combat de la soirée nga am ci biir géew bi.
Soldar ak Pokola.
Pokola moo ñu woon ginnaaw noonu.
Mbokk yi, ñoom ñaar.
Soldat moo jàkkaarloo ñun.
Pokola.
Pokola face à Soldat.
Pokola, mbokk yi.
Soldat face à Pokola.
Ña ngay tamante baaraam Pokola ak Soldar.
Pokola face à Soldat.
Ña ngay jàppante, mbokk yi, ñoom ñaar. Waaye defe naa ne fii jël war na fee mën a am. Soldar ak Pokola.
Pokola face à Soldat.
Fodé 44 nañu préparé wu.
Pokola face à Soldat ña nga ca.
Bu ndaw ak Pokola ak Fodé 44 nañu.
Pokola face à Soldat ña nga ca.
Ay daa boobu ki nga takk.
Pokola face à Soldat ña nga ca.
Waaw, da may séeri bi dama mécanicien.
Eh, dem nañ ci suuf. Dem nañ ci suuf, bëreel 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 bëreel. Bëreel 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 bëreel. Bëreel. Lan moo xew? Monsieur l'arbitre, lu mu wax? Dañuy bërewaat. Dañuy bërewaat, jël amul. Monsieur l'arbitre nee na leen jël amul.
Door amul si lamb.
Nee na leen bëre leen.
Bëre simple la.
Monsieur l'arbitre nee na leen bëre leen, jël amul, dara amul.
Pokola Soldar, mbokk yi, ñoom ñaar ma koy kal bañ na.
Soldat face à Pokola.
Pokola Soldar.
Pokola face à Soldat.
Ña ngi tamante baaraam ñoom ñaar.
Waaw, ñoo nga ca.
Waaye combat spécial bi ndeysaan lanu amal la DJ bu.
Pokola face à Soldat.
Ñaari mbër yaa ngi lewtoo ba tey.
Eh, jël nañu, jël nañu, jël nañu, jël nañu. Lutte simple la nag, mbapat nommé la, lutte sans frappe la. Pokola face à Soldat. Monsieur l'arbitre woote waat na.
Eh guy eh guy.
Guy gi bu ndaw mooy arbitré. Guy gi bu ndaw mooy arbitré. Pokola face à Soldat. Mbapat nommé aujourd'hui, dimanche 6 juillet 2025 ici à Tivaouane Peulh.
Ak Pokola.
Waaw, code de Events organisé. Pokola face à Soldat.
Soldat ak Pokola ci digg géew.
11e combat. 11e combat, Mo Touré. 11e combat de la soirée.
Soldat Pokola.
11e wala 12e combat. Je ne sais plus, combat yi dama cee réer nag, dafa bari. 12, non, kon 12, 12, 12, 12e combat. 12 combat yee bari, macha Allah. Combat yee bari. Macha Allah, mbërëntaan yee sakkan.
Pokola moo fi ne.
Bëri na yee sakkan. Oh, comme ay pèlerin rek. Waaw.
État bi war na gën a jàppale lamb ji.
État bi dafa war a jàppale lamb. Lamb, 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 macha Allah.
Tamante baaraam Soldat bi.
Lamb dafa am solo ci suñu réew fii Sénégal. Lamb dafay am solo. Lamb li muy mobiliser moom rek moo ko mën.
Ñoom ñaar jàpp na ko.
Billahi, lamb li muy sensibiliser moom rek moo ko mën. Lamb li muy récupérer ci ay jeunes moom kese moo ko mën.
Développement bu yaatu.
Ah kay, facteur de développement la.
Soldar ak Pokola.
Pokola face à Soldat.
Pokola ak Soldar.
Attention, attention, arbitre sifflé na. Amadou Kamé, c'est l'arbitre, Guy bu ndaw sifflé na.
Doonte dañuy annulé combat.
Pokola face à Soldat.
Pokola ak Soldar.
Pokola à gauche, Soldat à droite. Waaw, ñoo nga ca. 12e combat de la soirée aujourd'hui. 12e combat de la soirée aujourd'hui, dimanche 6 juillet 2025, ici à Tivaouane Peulh.
Préparé leen. Jamos ak Fodé 44. Soldar ak Pokola, mbokk yi, ñoom ñaar ñu si biir géew bi. Waaye Soldar fi mu jàpp baax na de. Waaye Pokola it jàpp na ngemb. Xanaa fii jël war na fee mën a am.
Pokola face à Soldat.
Pokola ak Soldar.
Pokola face à Soldat.
Jamunus yaa Fodé 44.
Pokola face à Soldat. Pokola face à Soldat.
Waaye lamb ji yàgg na lool waay. Ñaari bëri kenn du kenn mayul sa morom dara. Te 5 minutes ngeen di bëre.
Pokola face à Soldat.
5 minutes ngeen di bëre te kenn du ko am ñaari
Soldat ba tey ñu ngi si bëre nañ ba mi-temps.
Pokola, Pokola, kon Pokola dama juum. Jël na ko, plaqué na ko, laa ilaaha illallaah.
Xeex xeex xeex, ña ngay xeex, ña ngay xeex.